La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سفيه لصرفي عنهم بصري ورغبتي عن سوي العصيان في البشر. قالوا سفيه لتفويدي إلى ملكي أمري عن الكون في صف وفي كدري. قالوا سفيه لحبي خالقي ملكي ولم أكن للبرايا أستكي ضرري. قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر. فقلت خلوا سبيلي واتركوا غزلي ما لي سوى
Wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kilifa yi fi teew, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen sant ci teewaay bi, di leeral rekk jotaay bi ni mu nar a tëdde. Ñuy jiital nuyu ak ziyaare suñu kilifa di a Cheikh Ishaq ibn Cheikh Mohamadul Bachir, teewal fi Cheikh Mohamadul Muntaqa, xafizahu llahu taala wa ayadahu wa nasara. Di ziyaare bu baax Sëriñ Ahmad al Badawi ibn Cheikh Mohamad Fadil, nga xam ne moom la Cheikh Mohamad Muntaqa jiital ci liggéey bii. Di ziyaare bu baax Cheikh Salih ibn Cheikh Mohamadul Murtada ci teewaayam, ngeen xam ko, mu jiite mbooleem al maahid al azhariya, nekk directeur général institut Al Azhar yi nekk ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. Waaye nag ci seen tur di ziar baax sëñ Njàmme Njaay, nga xam ne moom moo fi teew teewaayu Sëriñ Abdul Ahad Ka mi nga xam ne mooy meeru Touba. Waaye ci seen tur ñoom laay dalale ki nga xam ne mooy inspecteur Sëriñ Babacar Samb, nekk inspecteur des daara ci ministère de l'éducation. Mu teew fi ak délégation bu mag a mag a mag, teewal fi ministre de l'éducation, ndax ànd naag ay chef de service ñu ràññee ci bu baax inspecteur Ousmane Ba, jiite division enseignement arabe, waaye ànd ak IA bu région bi ca sëriñ inspecteur Mokhtar Lo teewal ko fi, waaye mu ànd ak IEF, muy inspecteur de l'éducation et de la formation bu sëriñ Ndiaga Ba, nekk fii ci département Mbacké, nga xam ne ñoom ñooy suñuy njaatige fii, ñu ràññee bu baax seen taxawaay. Kon ginnaaw nuyoo boobu, jotaay bii nga xam ne tey Serigne Cheikh Mbacke Niang dina ñëw leeral objectif yi, waaw, représentant ci service yi nga xam ne teew nañ fi, ki nga xam ne moo fi teewal enseignement privé, direction enseignement privé ñëw na ci jotaay bi. Kon mu mel ne waa ministère, bépp service boo xam ne gis na ne War naa am taxawaay ci liggéey bii ñu sumb, yabal na ko. Loola nag li muy firndeel mooy ñor gum ko ñor ak yitteel gum ko yitteel. Loolu kon ñuy sant, xam naa cant gi kilifa yi ñoo ko yore, dinañ ko jottali. Waaye sëñ Babacar, kon ñu lay yóbbante ci ministre bi, xam naa sëñ bi dana ci ñëw. Ci gis nañ ni mu jàppee bis bi, xam nañ ne ay xat-xat moo tee mu ñëw, waaye moo ko waroon a jiite. Waaye nag boo ko fi teewalee mel na teew na fi. Même secrétaire général jokkoon ak sëriñ Ahma, xam ne moom it dafa nekk ci mission, moo tax teew fi. Waaye yéen ñi fi teew moom mata ngeen ko sëkk, kon ñu ngi leen ci sant. Kon jotaay bu mel nii nag, xam ngeen ne mbirum l'éducation nationale la. Kon ci ndigalul sëriñ Isxaaqa dañuy jox inspecteur Babacar Samb moom lii di cérémonie d'ouverture bi, moom mu présider ko, ndax mooy ki nga xam ne moo fi jëmmi ministre de l'éducation tey. Kon moom la ñuy jox séance bi nga xam ne mooy cérémonie d'ouverture bi. Bu ko defee moom moo koy jiite. Ñi war a jël, ñi ci war a jël kàddu dina leen jox kàddu. Kon loolu rek lañ bëggoon a ubbee, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo jóge ci établissement yu mag yi ci Touba, ndax ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Ndax jotaay bi dañ koo tànn ñi nga xam ne ñoo représenté mbooleem luy enseignement ci Touba, am nañ fi ndaw, ndax kilifa yi lañ woo, ndax lii validation institutionnelle la. Defoon nañ validation technique bi boo xam ne ñëpp teewoon nañ ci, waaye tey nag suñu kilifa yi ñoo jagoo jotaay bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon ñu jox kàddu gi inspecteur Babacar Samb.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله تعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi fi teew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, kenn ku nekk ci turam ak santam, te di la wàcce sa wàccuwaay. Di jiital ci nuyoo bi al Cheikh Ishaq Ibnu Muhammad al Bachir, di ci teg al Cheikh Ahmad al Badawi, raisul mujamma, ak Cheikh al Saleh al mudir al am lil madaris azhariya. Di teg nuyoo bi seen loxo, di ci ñu joteel ñu ko mbooleem ñi teew ci ay kilifa diine yu fi nekk, ay boroomi xam-xam ak imam ak suñu mbokki daara yi ak suñu collègues yi nekk fii ci salle bi. Dafa mel ni jataay bi jataayu xam-xam la, jataayu ni ko sëñ Sam waxe, jataayu éducation la. Cër bi ñu jox tam ñu di ci békk lool, muy cër bu ñu cërale ministre de l'éducation nationale. Comme ni ko Serigne Sam waxee, bëggoon na fee teew lool lool lool. Yàlla dafa dogal moom bi mu jëlee service ak léegi yàggul, waaye man ndigal lim ma njëkk a jox, instruction bi ma njëkk a jox boobu ak léegi yàggul, dani ma préparer ma visite à Touba, ma dem saafonte kilifa yi, dem ziare daara bi Ndate Cissé jànge. Loolu la ma njëkk a wax comme instruction pour wane intérêt bi mu accordé ci Touba ak njàng fii ci biir Touba. Yaakaar naa ni loolu moo dab SG, dafa tukki, moo nekku fi moo tax, mais bëggoon naa ñëw fii fekk jataay bi. Wax na ma ni waxtaan na ci ak Cheikh Ahmad al Badawi ak joxe ngantam, mais ku ma yàgg a wax la, bëgg naa ñëw fii visiter fii ci Touba. Moo tax bi mu amee empêchement tam, mu ne nañu def délégation boo xamante ni nii de mën a sëmb dina représentative. Mu jël inspecteur des daara ak inspecteur Moussa Niang bi ànd ak inspecteur Cheikh Diop ak inspecteur Ousmane Ba ak inspecteur Kunta, ñu ànd ak bureau chef de service bu nekk ci division enseignement privé, monsieur Diouf. Ñu jaar ànd ak IA comme ni ko sëñ Sam waxee, ak suñu mbokk Ndiaga Ba di IEF bi nekk ak Mbàkke fii ak yéen fii ci dëkk bi, ak suñu SG muy Serigne Ngom. Daanaka dama koy tooñ léeg-léeg, ma ni moom xaw ma fan laa koy boole sax, ndax ci dañ moo ñu dalal, waaye day ànd ñu délégation bi, di doom ci dëkk bi, di taalibe ci dëkk bi. Kon ñu ciy bëgg baax a baax, Di jéggalu bu baax a baax nag ci yéex a ñëw gi. Yàlla dafa dogal bi ñuy jógee, bi ñuy ñëw bokkuñu fu ñuy jógee, ñu doon coordonné ñëw war a daje ci IEF bi. Biñ dikkee tam ay gàllankoor yu ñu tënkoon ba ñu yéex a agsi, waaye ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Bu ñu sañoon ñoo fiy jiitu ñëpp. Xam naa ni comme ni ñu koy waxee rek, bala ñoo gën a jël ci temps bi, dañuy jubu ci liggéey bi rek, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ko mu nekk tawfiq, mu nekk liqaan muwaffaqan incha Allah wa jalsatan mubaraka. Comme ni ñu ko waxee ci agenda bi, dañuy njëkk a jox Cheikh Ishaq Ibnu Mouhamadul Bachir di kilifa ak jataay bi, incha Allahu taala mu ubbil ñu ko ak ñaan. Bu ñu paree ñu door a jox Cheikh Ahmad al Badawi, raisul mujamma, ngir mu def kalimata tarxib li duyuf incha Allahu. Bala ñoo jox suñu collègue Cheikh Mbacke Niang pour mu defal ñu, présenté ñu objectif ak modalité yi ñu fi war a liggéey incha Allahu taala. Kon Cheikh Ishaq, ñoo ngi lay delloo kàddu gi Mbacke ngir nga ñaan Yàlla def barke ci jataay bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أكون رشيدا مثل رشدهم فسوف يمتاز يوما أعظم الشير. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Sëriñ Isxaaq mu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko tàmbalee nag ci ab nuyoo aku cant aku ñaan jëmale ko ci ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu Borom bàyyi ko fi te may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal lislaam lépp ci toolu sëriñ bi mu mën ko def te ànd ko ak moom. Di yëkkati kàddu ci turu Sëriñ Isxaaq ngir dalal leen ci fii nga xam ne seen kër la, ci seen jataay bi nga xam ne yéen a ko moom. Ñu di ko defee fii ci kër Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, kon muy kërug lislaam. Mën nañu wax ni ñu di ko defee ci biir jàkk, di fi liggéeyal lislaam, di fi liggéeyal xam-xam. Waj'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Mu doon jataay bu am solo boo xam ne dafa dugg ci liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha di def, muy jàngukaay bu mag bii nga xam ne jàngukaayu lislaam la. Bu ñu waxee jàngukaayu Sëriñ Tuubaa mooy jàngukaayu lislaam, bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi daf ko daan jëfe, nekkoon ci di ci yar mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, nàmputal ci njaboot gi, ba loola mooy wéy ci dëkk bi ba yegg si fii. Waaye ku ko fi mas a nekkal nag, naal wii moom nga def muy sa yitte, dox nga ci ay jéego ba fa nga xam ne fa la jamono tolloon, tolloon nga foofu. Yàlla dogal tey nag Cheikh Mouhamadul Mountakha yor liggéey boobu yi, muy daara joo xam ne bépp xam-xam bu am njariñ des ko fay jànge, waaye képp ku bëgg a jàng itam nag da ngay mën a ñëw jànge fa. Kon Serigne Babacar, ñu lay dalal jàmm, yow ak mbooloo mi nga xam ne yéen a fi ànd, di leen xamal ni seen kër ngeen ñëw, seeni bokk ngeen fi fekk. Di leen yóbbante ak cant ak nuyoo ci Cheikh Omar Anne mi nga xam ne moo leen fi yebal, di ko ñaanal lii nga xam ne président Macky Sall dénk na ko ko, Yàlla defal ko ci kàttan ba mën koo def ni li ñuy séntu ci moom ak ni mu ko bëggee. Di leen sant yéen ñëpp ci teewaay bi, di leen xamal ne itam bi ngeen ñëwee fekk ngeen fi Serigne Ishaq niñ ko waxee, waaye fekk ngeen fi Serigne Saleh moom Cheikh Mahamadul Mourtada, nga xam ne li nuy waxtaane kenn mënu koo tudd ci Sénégal te tuddoo Cheikh Mouhamadul Mourtada. Mu teewal fi magam Serigne Mamor, moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñu di ko ñaanal suñu Borom gën koo kàttanal, gën koo dëgëral. Keroog bi muy teral ñi nga xam ne ñoo njëkk a génne ci jataay boobu yi ci jaamia Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Mouhamadul Mountakha daf ma faa yebal wax ne ñooñu mooy ñi njëkk a génne ci jàngukaayam bi, ndax jàngukaayu booba mooy jàngukaayam bi, lépp ci digalam la. Yàlla dogal na it ba ko Cheikh Mouhamadul Mourtada di taxawal muy Al Azhar Sharif, booba Cheikh Mouhamadul Mountakha mii bokkoon na ci jëwriñ yi ko ci gënoon a jàppale, moom magam Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ña fa njëkk a jànge itam njabootug Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir ak njabootug Cheikh Mouhamadul Mountakha bokk nañ ci. Kon bu ñuy def liggéey bii mu ñëw teew fi, kon ñu ngi leen di xamal loolu. Waaye Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moom itam ku tudd daara yi tudd ko, Moom itam ci ndigalul sëñ Ahmadul Moxtaar ak ci ndigalul sëñ Abdourahman teew nañ fi ñoom itam, ndax ñoom ñoo àndoon liggéey bi. Waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo yor njàng mi ci dëkk bi, ñoom itam teew nañ fi. Kon sëriñ Abdou Lahad Ka moo fi waroon teew dalal leen, waaye sëriñ Jàmme mi ngi fi teewal ko fi. Waaye soxna Maam Anta Mbàkke moom itam di jàmbaar ci waar wi, rawatina ci jamono yi ñu toll, ak soxna May moom Cheikh Abdou Lahad, ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo yor njàng mi ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñoo àndoon di waajal waajtaay wi, waaye ñoom ñëpp ñu ngi ñëw teew fi. Kon mu doon jataay bu am solo boo xam ne, ni ma ko waxee, dafa dugg ci liggéeyu Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xam ne dafa waxoon ne daara joo xam ne day tàmbalee ci kii dal baasin ba ca njobaxtan la. Loolu nag moo tax bàyyiwut menn njàng moo xam ne mu ñu war a jàng la mu am njariñ. Waaye nag képp ku bëgg a jàng itam bàyyi nañ la ci xel. Waaye bi ñu koy waajal nag, niñ ko waxee woon, ñu def ko ay commission yu baree baree bari, benn bu ci nekk am liggéey buñ ko sédde woon, mu doon ko taxawee taxawaay bu rafet. Foofu itam ñu fi sant ministre bi ci sunu njabootu Cheikh Mouhamadul Mountakha gii nga xam ne ñoom dañoo àndoon ci waajtaayu liggéey bi, bañ koy waaj, doon coobarew, doon ko bokk ak seenub liggéey. Waaye bi Yàlla dogalee ñu dem ba liggéey boobu war a taxaw nag, ñu xam ne mënuñoo ñàkk a féete ci liggéey bi. Sëriñ bi sàkku ci njiitu réew mi ñooñu mu indi leen ngir ñu mën koo jàppale ci liggéey bi. Ñooñu ñu indi leen fii, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu leen di seedeel ne kat li taxoon ñu indi leen fi def nañ ko nu kawe njort, ndax bu njëkk dañ cee nekkoon ngir war cee nekk, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, ñuy njabootu sëriñ bi, waaye nag doon ko bokk. Waaye biñ leen indee nag ne leen kat dañ leen indi ngir ngeen def liggéey bi, ñuy leen di seedeel ne def taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne kawe na njort, ba tax moo tax tey liggéey bi yegg. Loola nag ci commission yëpp lañ bokkoon, commission bu ne am na ci ñooñu ñu bokkoon ci commission ba. Waaye bii nag tey ñuy def, ñoom itam dafa bari ci ñoom ñoo xam ne ci lañ bokkoon, muy waajal njàng mi nekk ci dëkk bi. Sëriñ bi dafa bëgg ñu nos ko nag, mu doon njàng moo xam ne lépp day tënku ci ndigal, waaye day tegu ci charte yi nga xam ne moom la ministère de l'Éducation nationale tëral ngir jàngukaay yi nekk ci Sénégal di ci jànge. Ñu xool ne dëkk bi dëkkub Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu la, te daara la. Daara nag moom diine lañ fa war a jànge. Diine nag bu ñu ko waxee, mboolem xam-xam yi am njëriñ ñu ngi ci biir diine, ndax Alquranul Karim mooy ndàmbul xam-xam yi. Maa faratna fil kitaabi min shay. Loolu kon rawatina nag xam-xamu diine bi nga xam ne moom mënta ñàkk ci nit ki. Loolu moo tax ñu gis ne bépp jàngukaay bu nekk Touba, nga xam ne borom daf koo santoon, daf koo sañcoon ngir defar nit ñi, xamal leen tawxiid, xamal leen as-siraatul mustaqim, muy shariatul mutahara, waaye xamal leen xaqiqatul munawwara. Kon loolu ku nekk ci dëkk bi da ngaa war a xam loolu, te loolu nag kiñ ko war a gën a xamal mooy ku toll ci jàng. Loolu moo tax sëriñ bi waxoon ne mboolem jàngukaay yi fi nekk nañ ko dëppaleeg ak njàngaleem Sëriñ Touba ak yaru Sëriñ Touba. Ñu xool programme bi nga xam ne moo fi nekkoon, ñu jox ko ay boroomi xam-xam, jiital ci ñoo ñi nga xam ne ni ma ko waxee sànq, ñoom lañ fi indi ñu yor liggéey bi, waaye ñu ànd ko ak mboolem borom xam-xam yi nekk ci région bi, mën na ma wax ak ci réew mi. Am na ci ñoo xam ne sax retraité nañ bu yàgg, waaye dañoo ñëwaat ànd ci liggéey boobu. Ñu tëral nag programme boo xam ne danañ leen ko leeral. Liñ jàpp ne daal mënu cee ñàkk ci wàllu nit ki xam diineem, am yarub lislaam, waaye xam Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi sañ ci dëkk bii ak wooteem bii, lu taxoon mu woote ko, te mu doon loo xam ne rek mooy yaatal, leeral njàngalem sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ko ba tàyyi ci njëlbeen ga rek la wax ne li ma tax a jóg mooy rek yeesal wala yaatal, gën a leeral njàngalem sallallahu alayhi wa sallam. Wa sunnatuhu al-gharra inshaa rabbi ubayinu nahji tariqul Mustafa la ghayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Ku doon lim wax ci ne moom amul benn royukaay, amul benn bëgg-bëgg bu dul sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënta wax lim ci bind mu toll. Loole nag lañ bëgg njaboot gi xam ko, man koo jëfe. Te buñ ko jëfee, danañ am nit koo xam ne ku xam diineem lay doon, ku gëm Yàlla lay doon, kuy cëram làggi ci jaamu Yàlla lay doon, tam koy def te Yàlla rek tax. Waaye nag ku xam nu mu war a nekkee ak ay moroomam la, nu mu war a nekkee ki kilifaam, nu mu war a nekkee ki waajuram, waaye nu mu mën a amele njariñ société bi nga xam ne ci la bokk. Ndax dafa bokk ci li tax ñu indi nu fi, mooy nekk kuutaayu Borom bi subhaanahu wa taala ci kaw suuf. Te loolu nit ki bu xamul du ko mën a def. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Waaye da caa bokk itam wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Te nit ki bu xamul itam du xam nu muy jaamoo Yàlla. Waaye dafa bokk ci loolee nag mu rafetal jaamu googee, te mooy ihsaan. Waaye daf caa bokk mu dundal suuf, wa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon loolu moo tax ñu waajaloon jataay bi muy jataay bu yaatu. Ñu ne woon tey nag defoon nañ validation technique bi, mu doonoon mbooloo mu bari fekke woon ko.
Yéen itam ministre bi itam yabaloon fa ay ndawam, waaye itam bii nag ñu war a def validation institutionnelle. Naka noonu it ci la ñuy sante nag ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci gox bi, tàmbalee ca IA ba ci Njaareem, waaye ñi ñu nekkal fii ci IEF muy inspecteur Ndiaga Ba ak Serigne Mouhamadou Ngom, nga xam ne ñoom wax dëgg ñoo dekk ak ñoom fi, waaye ñi ngi taxaw ci liggéey bi. Liggéey bi ñoom lañ ko àndaloon, liggéey bi ñoom lañ ko àndaloon. Kon ci turu Serigne Ishaq ñu ngi leen di dalal jàmm, di tàmbali liggéey bi, bëgg ñu leeral ko ba ngeen xam ni mu tëddee, ñu ànd ko ak ministre bi. Serigne bi itam dafay loolu moom Serigne Ishaq dana ci ñëw, waaye dañoo bëgg bu noppee daal mboolem école yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu tënku ci. Xam nañ ne lu jàpp ne doon ndax noo àndoon liggéey bi ñoo ko doon defar, te li ci nekk lépp njariñ la loo xam ne dem nañ ba mënatut a ñàkk. Ci ministre am Mamadou Talla di leen xamal ne bi mu fi nekkee day lépp loo xam ne mas nañ koo sàkku ci moom, sëriñ bi sàkku ko, bu ko ci président joxe ndigal defee na ko nam ko war a defe. Kon itam ñu ngi koy ñaanal moom it fee nga xam ne fa la nekk, suñu borom defal ko kàttan bala nga xam ne moom la ñu séentu ci moom mu mën ko def foofu. Waaye Cheikh Oumar Anne mi itam ñu koy dalal jàmm ci liggéey bu mag bii nga xam ne moom la ko président dénk. Moom itam ku am itte la ci dëkk bi, ndax ñëwoon na ba seet si mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Khadim bii, wax fi ay yéene yu rëy yoo xam ne jàpp nañ ni incha allah sunu borom dana mottali loola. Waaye fii mu ñëwaat it nag ba tey ak njabootam la fi fekk si, ndax ñi fi nekk ñëpp ci éducation nationale lay yor, te moo yore daara yi, te Touba daara la ni ma ko waxee woon. Moo yore itam li nga xam ne moo aju ci njàng mu suufe mi nga xam ne moom lañ bëgg a doxal fii. Kon yàlla na ko yàlla kàttanal te dëgëral ko ba mën a àggal yéeneem. Di jagleel ak cant itam soxna Khady Diop, moom itam lu ñu soxla moom rek la ñuy jokkool. Mu saw amul guddi amul bëccëg, te lu mu dégg ci sunu soxla dana ko yeggale fa mu ko war a yeggale, waaye dana ci taxaw taxawaay ba mu ca war a taxaw itam ba loola ñu am ko dañ ko bëggee. Kon ñu ngi tàmbali wax ci nduru sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bi jotaay bi ñu ko wundu Sëriñ Ahmad Badawi junj na ko, mooy rek weccante xalaat sunu gan yu tedd yi ci liggéey bi nga xamante ni ismu bi muy section bi di section école moderne def na ko, doon benn bànqaas ci bànqaas yi nga xam ne ñoo ŋànk programme mu njàng mi ci biir Touba. Ñu bëgg a gaaral mbokk yi liggéey bi fan la tàmbalee ba ni ñu egsee fii. Kon loolu mooy benn jubluwaay bu njëkk bi. Buñ leen ko gaaralee ba noppi, wax leen niñ doon liggéeyee, lan moo ci juddoo ci résultat, ñu jox leen kàddu, déglu leen, ñu wax ci seeni xalaat, jooyanti li mat a jooyanti. Su ko defee ba bu ñuy génn fii ci jotaay bi, ñu mën a am li ñuy wax validation, mooy dëppoo ci dara. Su ko defee nag ñu tëraloon benn chronogramme boo xamante ne xam naa ne waxtu yi moom léegi xëy na nañ ko tërale woon dana am ak soppeeku, waaye jotaayu ubbi gi bu jàllee, kàddu gi ma yor jàll, dañuy jox sunu mbokk Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud mu gaaral ñu dëgg-dëgg liggéey bi fan la tàmbalee, naka lañ ko doon defee, lan moo bees ci liggéey bi buñ ko dendaleeg li fi am ci barabu jàngukaay yi ci biir réew mi yëpp ak ci biir Touba, lan moo bees dëgg-dëgg ci liggéey bi. Yooyu dana ci taxaw ndax daanaka loolu mooy jotaay bi. Su ko defee bu ñuy génn fii ñu xam programme Touba buñ la ko laajatee, rawatina lu aju ci école yi ba bac, loolu da nga mën a xam boo ko dendaleeg li fi amoon lan moo ci yees. Te dëgg-dëgg liggéey bi foofu la nekk. Bu defee loolu ba noppi nag ba mu leer ci bopp yi, ñu jox kàddu gi mbooloo mi ñu wax ci seen xalaat, ñu jël note intégré yooyu. Su ko defee bu ko mbooloo mi validé, mu doon benn programme boo xamante ni léegi dañuy jàpp ni sotti na, dawal ko rek moo ciy des. Jotaay bii nag, ne ko Sëñ Ahmad wax ne am na bu ko jiitu woon, muy validation technique bi, mooy ñi nekk ci terrain bi, nekk ci biir classe yi ak ñi jiite école yi, ñoom ñëpp woon nañ ci mbooloo mu bari.
Ñëw wax ci seen xalaat. Ñenn ñi ñu ngi fi, ñenn ñi jotu ñoo ñëw tey, ndax xëy na jotaay bi ñu bindoo moo tax soxlaawul leen. Ñooñu waxoon nañ ci seen xalaat, ñu demaat liggéeyaat ci, dugal yooyu xalaat yooyu ñu ñu joxoon, jooyantiwaat document boobu nag ñu stabiliser. Moom lañ indiwaat tey jox ko kilifa yi toor bi nga xam ne mën nañoo wax ne dogal bi ci wàllu njàng bi ñoom ñoo ko yor. Su ko defee loolu nag, luñ ci wax rek ci ay gendeeku, ay ndénkaan, luñ ci wax rek ñu dugal ko ci biir. Su ko defee bu boobaa programme bi doon programme bu sotti. Xam naa boo ngeen gisee lu tax tudd ma waxtu yi dafa débordé lool, ndax liñ jàppoon mooy 9 waxtu lañ jàppoon ne tàmbali, waaye Yàlla dogal na mu bindoo nii. Waaye nañ jàpp ne daal dañoo bëgg ba xëy na jotaay bu bañ a gudd lool ba mu ëpp. Ñun ñu ngi ko tënkoon rek, jàppoon ne lépp war naa mën a jeex balaa 15 heures. Bu fekkee ne woon nañ ko tërale woon, tàmbale woon, defe woon nañ ko ni, waaye débordement bi xëy na daañu ko bàyyi waale xel. Ay kilifa ñoo fi nekk, loolu moom dañ koy bàyyi ci seen loxo. Loolu daal xam naa moom mooy kàddu yi ci liñ bëggoon a leeral. Ñu delloo sëñ Babacar kàddu yi. Jërëjëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.